Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Kon nag bu association bi ñëwee tey, période bii ni ku xam période bi ñu nekk nii, je vous assure que chaque jour le minimum 15 personnes dañ fiy jël butéel. Te structure salle d'hospitalisation bi ñu fi yor, sept lii lay def. Donc ce qui fait que des fois sax dañuy jéem a débit. Xam nga butéel dafa am temps durée minimum. Butéel bu normal boo ko tegee ci yoon, le minimum 3 heures de temps war na ko def. Mais vu la demande, des fois dañuy obligé se réduire pour kenn ki mun a wàcc, keneen ki toog. Kon nag bu ñu amee association boo xam ne indi na ay matelas jox ñu mi au nombre, en tout cas xeebu ma ko, bëri na torop. Dinañu xool nan la ñuy utaat yeneen lii pour renforcer en tout cas salle d'hospitalisation bi, parce que lii néew na torop. Khady Assane xam na ci dara, ñëw na fi keroog, fekk am na malade boo xam ni dañ ko obligé ne toogal xaar ba kii génn nga doog a mun a tëdd, parce que lal yi day xat. Waaw, am na ñoo xam ne des fois sax si suuf lañ leen di tëddal pour ñu lal fa matelas pour ñu mun nañ hospitaliser. Kon vraiment un grand merci. Te association bi, li ma ci neex mooy samay morom rek ñoo ci nekk. Loolu mooy foog maa ko aussi président bi xam naa lu ma magee bëriwul aussi, mais samay morom ñoo ciy yëngu. Man mi dama leen di wax, en tout cas tey jii fi ma nekk nii, n'hésitez pas, activité bi ngeen muntu am, bala ma ko waxee, bu ma xattul dinaa fa ñëw. Même bu doonul santé sax, mais beneen activité boo xam ne vraiment gis naa ni bu ma fa ñëwee dinaa fa indi apport moom, vraiment je suis partant. Vraiment un grand merci à l'association, di leen di ñaanal ci kaw ci kanam.
Don yi ngeen ñu jox na, dañ ciy kontaan parce que ñëw na ci période am, parce que période bi période malade dëgg la. Kon suñu amee ku ñu may lii, dañuy sant Yàlla bu baax a baax, di ñaanal association bi tamit. Gis nañ seen taxawaay, te lii yëpp askan bi rek moo ko tax a jóg, te ñun ñëpp askan bee ñu fi tax a toog. Kon lépp luy defar rek pour askan bi gis ci seen bopp rek, ñun dañ ciy kontaan, dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax. Suñ amee yeneen bonne volonté yu mel nii tamit moo ñuy gënal, ndax matériel bi mooy loo xam ne nit ki bu ci tegee bëtam rek dina xam ne lii askan bee ko tax a jóg. Ndax matelas yi du yàgg ba Tooma dugal ko këram wala madame ba, ventilo bi la même chose. Kon lii nii dañuy ñaan Yàlla rek, li ngeen mën nii ren, Yàlla ngeen mën leen déwén lu ko ëpp, Yàlla ngeen am lu leen kawee seen njort ci biir association bi, ngeen toog ba di fi indi yeneen don yu gën a mag yi ci kaw ci kanam rek. Sant Yàlla bu baax.
Au nom du comité de santé ak ñi nga xam ne ñooy xëy di liggéey si fii yëpp, cant goo xamante ne sant nañ ko ci lii nga xam ne mooy acte bi nga def nii, mooy loo xam ne lu noble la, acte boo xam ne buñ war a saluer la, parce que du c'est pas laissé à n'importe qui. Waxoon naa la ko téléphone ne la tey am na ñoo xam ne ñun ñoo jóg dem solliciter ji leen. Ñiñ solliciter ji, am na ci ñoo xam ne réagir nañ, mais am na ci ñoo xam ne dañoo lemu, te am na ñoo xam ne ñoo ngi leen di dégg ñu koy def ci yeneen i poste de santé, te Kër Cheikh gi lañ dëkk, dem di ko def ci yeneen i poste, dem nañ bay fayal ASC yi liggéey fii, ñu koy fayal yeneen poste, ñu solliciter leen, suñ poste bi defuñu ko. Donc yow su ngeen jógee seen doole, du kenn du ne ci nguur ngeen di liggéey, kenn du ne fii wala feneen, seeni dërëm tànk ngeen di dajale, xool li nga xam ne mooy ajo askan wi ngeen di ci nekk. Kon nag loolu non seulement dañ leen a war a tàllal ay loxo ci li ngeen di def, mais dañ cee war a sax bokk, parce que ñun li ñu boole, li ñu indi ci poste bi du faj, mais état moo am lu mu teg, parce que poste bi da ko fee teg pour communauté yi, mu daane communauté yi ñoom ñoo ko moom, daal di créer ci biir ay comité de développement sanitaire. Comité de développement sanitaire yooyu askan wi lay génne, ay nit ñoo xam ne ci askan wi lañ bokk, yi poste bi nekk, domaine géographique bu poste bi, foofu la ñuy tànn ay nit ñu ñëw di saytu doxalinu poste bi, di xool nan la ñuy def ba poste bi développé jëm kanam. Donc kon yéen ñi ay membre à part entière ngeen ci, ay membre def ngeen fii ma toog nii tey suba su élection amee mënoon nga ñëw nekk fi en ma place ak ñi dëkk Kër Cheikh ñi ñëpp fii. Loolu moo ñu fi indi. Donc ñoom ñi nga xam ne personnel lañ, donc ñoom liggéey lañ séq ak askan wi, mais ñun ñi nga xam ne ñu ñoo dëkk ci quartier bi, suñuy yaay, suñuy baay, suñuy bàjjen, ñoom ñooy faj ci poste bi, ñun ñi ñoo moom poste bi. Donc lii ngeen def nii tey, bu ngeen ñu ko, ñun ngeen ko defal, bu ngeen ñu ko defalee, donc askan wi yeewoo Kër Cheikh yëpp ngeen ko defal, parce que ñi fiy faj duñ ci tëdd. Man mi man mën naa fee tëdd si suba wala ngoon, kenn ci ñii nii tey mën na fee tëdd, suñuy yaay wala suñuy waajur mën na fee tëdd. Donc boo ci tëddee yëg ci confort, xam nga ne kon fii vraiment li ngeen def nii, xamu leen fi mu àgg sax, mais vraiment àgg na fu kawe. Donc dañ leen di ñaanal Yàlla, Yàlla def ba ngeen dem bay tabax poste, ay poste wala ay dispensaire sax, ay hôpitaux ngeen di ko tabax.
Te loolu yaa mën na ne parce que lii vraiment lu kawe la. Donc maa ngi leen ci sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla ngeen def lu kawe seen yor.
Man la Cheikh Kane Diop, di président du Mouvement pour le développement et l'entraide Ànd Defar Suñu Gox. Di wax ne liggéey bi nga xam ne nii moom lañ def si tey fii ci poste de santé Elisabeth Diouf bi, dafa nekk liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. Ñu yaakaar ko ndax mouvement bi tey moom moo ñëw def li nga xam ne nii moom mooy wut matériel, muy lu jëm ci wàllu ay matelas, lu jëm ci wàllu ay ventilo, lu jëm ci wàllu ay appareils yuy jël ay thermomètre et cetera, ak la respiration des enfants. Ñu yëkkati woon ko ak ventilo, yëkkati woon ko dote ko yi nga xam ne moom mooy respectivement centre de santé, poste de santé Elisabeth Diouf ak la Croix-Rouge. Mu nekk loo xam ne lu mouvement bi xeeb la trop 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 ci jëf ji. Waaye liñ naan bu yoo yoon jeexul waaxusul du jeex, parce que jàpp nañu biñ fi ñëwee doon amal suñu journée de consultation gratuite, dañ fi ñëw fekk fi les présidents de comité de poste, mais aussi ñu fekk fi ñi nga xam ne nii ñoom ñooy les ICP. Ñu nekk loo xam ne nii dañu ubbil seen buntu waxtaan ak ñun. Jàppoon nañ ne sax li nga xam ne moom lañ defee fee ci poste ci école Mame Serigne Saliou Fall, jàppoon nañ ne ci ñaari poste de santé yi lañ koy defee. Kon nag loolu biñ fi ñëwee di waxtaan ci lañ gis ne ak bi ñu waxtaanee ak ñoom manqué na seen matériel, ñun ñu góorgóorlu suñu kéemtalaay kàttan dem wuti ji ko, ñëw indi ko ci li nga xam ne nii mooy poste de santé yooyu noonu pour yokk leen en terme de matériel. Ginnaaw bi nga xamee ne àndoon nañ ak les scouts du Sénégal ci li nga xam ne moom mooy suñu journée de consultation gratuite ak don de médicaments. Coût bi biñ ko estimé, mënuñu wax ne exactement ñaata la, parce que biñ koy estimé dañ ko dugal rek globalement ci journée de consultation gratuite yi. Ça nous a coûté des millions yoo xam ne dugg na ci ànd ak les dépenses de la journée de consultation gratuite. Mais coût bi mënuñu la wax ne la exactement ñaata la, parce que ñun lu ñuy def duñu natt njëg gi, li ñuy natt mooy portée bi muy am ci askan bi. Waaw, fi ñuy xaaraat ci activités yi yàggatul dara, xëy na peut-être dinañ ci sóobuwaat ci yeneen ay activités yoo xam ne nii ñu ngi koy dëgmal incha Allahu taala ci fan yi ñu jëm, mais yàggatul dara. Kàddu gu mujj gi mooy di santaat bu baax a baax a baax ñi ñu àndaloon ñëpp ci journée yi, muy de consultation gratuite ak don de médicaments yi, muy ki nga xam ne nii mooy association Diourbel Santé ADS, mais les scouts du Sénégal, mais l'ensemble des populations diourbelloises ñi nga xam ne ñoo ñu gunge woon ci biir boobu. Mais di sant tamit les comités de santé yi nga xam ne nii ñoom ñooy tax ba poste yi ñun buñ ñëwee di faju duñ am benn jafe-jafe, duñ am benn problème, gis nañ ko. Mais aussi technicité bi nga xam ne les ICP moom lañ am tamit, ñu ngi koy magnifier, di ko rafetlu bu baax a baax a baax a baax. Di santaat bu baax ki nga xam ne mooy suñu kilifa muy Ndaam Fall, ñu fekk ko fii ci poste bi, mu jiite ko, nekk président comité bi. Vraiment sant nañ ko bu baax ci accueil chaleureux bi nga xam ne nii defal nañu ko. Ñu ngi la ciy sant bu baax a baax a baax a baax a baax, di sant l'ensemble des membres du mouvement Ànd Defar Suñu Gox, di sant la presse, di sant le comité d'organisation du mouvement. Message à la jeunesse mooy ñu gën a góorgóorlu ci seen jàng, ndax loolu sabab na li nga xam ne moom la ñu war a defi ji bu ñu jugee fii dem ci école Serigne Saliou Fall, yóbbu fa ay lot de matériel yoo xam ne ñoom it dañ leen di jàppale pour jàppale leen. Kon loolu li muy jublu wala liñ ciy jublu mooy mouvement bi dafa porté wu tamit ci jàng, ndax gis nañ tamit cours de vacances yi mu doon def, mais gis nañ tamit remise de kits scolaires yi. Ndaw moom li ñuy xaar ci moom muy jàng, déggal ay waajuram, tegu ci siraatal mustaqim. Jàpp naa ni bu ko defee rek li mu bëgg ëllëg dina ko am.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.